Jërë ngeen jëf. Pape Samba, du ma def lu dul bàyyi la ak téléspectateurs yi ngeen di leen xët mu njëkk yële journal moo di ban ba ca njëkk di Observateur. Gis ngeen ko ak la mu xëyee. Walfadjri noonee la xëyee, teg ci Enquête yéene kay, teg ci Populaire, teg ci Le Quotidien. Yéene kaay yaa ngi noonu. Pape, dellool ma journal yi di ma ko ndil benn benn. Ba ma njëkk soxla moo di Observateur. Journal bi dafa xëy dikk ak ñun ci li nga xamante ne ji mooy coow li am ci biir parti Rewmi. Si yéene kaay bi nañu Omar Gueye mi nga xamante ne ji mi ngi bokk ci parti Rewmi, nekkit ministre ci gouvernement bu Macky Sall, Idrissa Seck jëlee na ko fi nga xamante ne ji mooy li mu yoroon ci biir parti mu di wàllu élection yeeg yooye. Ci gàttal daal la yéene kaay bi jàpp moo di Idrissa Seck jël na Omar Gueye kon sànnil ko Macky Sall. Li tax am na ñu ne daf doon am benn courant boo xamante ne daf ko doon bëgg a créer ci biir parti Rewmi. Convoqué na basam tey ji ci Sangalkam ngir leeral mbir mi. Ba tey Observateur moo ñuy waxal loolee. Fa mu nekkoon kii di Abdourahmane Diouf moom la ñu ko fa lañ foo teg muy poste chargé des élections. Abdourahmane Diouf mooy ki nekkoon directeur bu SONES ca Omar Gueye mi tey ñu dàqe foofe daal di koy dàqe woon ca boobile direction. Yéen kay bi Observateur xëy ci dellu siwaat. Walfadjri moom la mu gis moo di Idrissa Seck dafa décapité kii di Omar Gueye. Ci gàttal daf koo daggat fejar yu sew. Enquête dina kay mel ne ku koy feelu di xamle ne ay wor ci boppam moo doon xeeñ ci biir parti Rewmi, moo tax Idrissa Seck génnee jaasem wan ko ki nga xamante ne ji moom moo di Omar Sarr, ndax haute trahison di wor yooyee la Idrissa Seck di bañ ko defal. Populaire moom it xëy leen feelu ci yooyu la wàll moo di lan la mu gis moo di Idrissa Seck dàq na ki nga xam ne moom moo di Omar Gueye, jëlee na ko fa mu nekkoon yamu ca, ndax dafa jël porte parole am ba di docteur Abdourahmane Diouf, jël ko jox ko li kii di Omar Gueye yoroon. Quotidien moom it xëy ci dikkaat waaye weneen wàll moo di lan moom Omar Gueye dañu ko sàkku na wax ndax day ànd jeeg Macky Sall wala ndax dafay des ci Idrissa Seck. Yéen kaay bi nañu la Omar Gueye wax Macky Sall moo di ànd na ca. Tey jii moom Omar Gueye dana daje ca Sangalkam googe, woo fa ay ñoñam ngir wax leen fi mu féete ak lan la fas yéene def kon ci woowile wàll. Observateur fa la jëm waxtaane weneen wàll, waaye gileen wàllu politique la. Démb Alioune Badara Cissé jël yëkkati na fii kàddu ci Observateur gii di xamle ne Macky Sall lu yàggatul dara dina jóge ci boppu APR. Yéen kaay bi nañu waaye lu waxam joojee Pape Maël Thiam ak Seydou Gueye rectifié nañu ki nga xam ne moom moo di Alioune Badara Cissé. Sud Quotidien xëyee keneen, Robert Sagna. Robert Sagna wax ci fippi Casamance yi ak it congo gi nga xam ne ñoo ngi koy def jëm ci lu aju ci li nga xamante ne ji mooy braquage ak jëf ju ni mel. Journal bi ñu Robert Sagna cëm ndaje muñ doon amal ba mu fa jógee la mu xam le moo di congo googee la koy waral moo di rebelle yi dañoo xiif, faaw dañ leen di jox ñu lekk, faj leen bu ñu bëggee ñu bàyyi ni ñuy braquer nit ñi ak kon di leen sonal. Du ma sonn ci ànd ak yéen ci wàllu tàggat yaram, tous les sports la soxla. Wàllu làmb la xëyee, kii kenn dootu ko présenté ti moo di kan? Yaxya Diop Yékini, l'ancien roi des arènes buñ ko mënee woowee noonu. Journal bi nañu Yaxya Diop Yékini dafay takkaat ngembam, dana dellu soit te bu dellu see doole dëgg lay àndal. Ki ko daanoon moom Yaxya Diop Yékini di Balla Gaye 2, kookee mooy Triple S, doomi Double S, moom la sunu làmbu xëyee. Du kadduy Balla Gaye la xëyee, waaye kadduy benn waay boo xamante ne ji mooy Fabrice Alouche, muy xamle ne Tapha Tine jekk na Balla Gaye 2 bu fekkente ne bëgg naa am lu néew néew lu muy yaakaar ci combat bi na wàññi poids ndax ni mu toll dafa ëpp li ëppul benn yoon, ñëpp bëgg ko yaakaar. Pape, yóbbul ma journal yëpp ca topp ma ak xët mu njëkk Walfadjri ca kaw laa soxla. Kii Youssou Ndour mu gàddu micro, ñu bëri yàgg bëgg nañu koo gis. Youssou Ndour mu taxawaat di way, ñu bëri bëgg nañu koo gis. Walfadjri nañu léegi tey mu am, ndax jàpp leen 12 octobre, 12 fan ci weeru octobre, Youssou Ndour ma nga jëm Bercy. Walfadjri ko bind. Jàngeen jëf.